Bakakak TV, télé askan wi. Bakakak TV, télé askan wi. Ma ne la dawal gaaw abonné si Bakakak TV.
Spectateur Bakakak TV ñuy seetaan à travers le monde entier, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Tey ñu ñëw tey fekkoo ki nga xam ne mooy tey Ndeye Ndiaye Tyson, le numéro 2. Mu tey ñu ñëw ci li nga xam ne da ko commencé war ko préparer, ñu wuti ouverture saison prochaine. Ndeye Ndiaye Tyson nag ñëw tey war leen a tegal lu leer ci kaw table bi, ndaxte tey da di jigéen ju mën góor. Jigéen ju mën góor nag, buñ ko gisee mun nag soobu ci làmb ji, dañ koy félicité, ndaxte ñun xam nañ làmb fan la coono làmb ji ak jafe-jafe làmb ji fan la nekkee. Kon tey Ndeye Ndiaye Tyson numéro 2, ñu koy wax Fatou Thiaw, borom baari ndondol, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, di leen ziyaare, di rafetlu seen teewaay. Waaw, ginnaaw bu ma sante Yàlla, nuyu sama ñaari waajur. Waaw, maa ngi am kontaan. Yéen waa Bakakak TV, man la Fatou Thiaw, dugg si ci làmb ji parce que làmb dama koo bëgg. Tamit xam ci lu bari, mu xamal ma ci lu bari tamit, ma bëgg rek te Yàlla tax.
Mais tey dañoo gis tey métier làmb nekk métier boo xaw ne métier bu xaw a doy waar la, métier bu sensible la. Ñu gis tey en tant que jigéen nga ciy dugg, lan moo la dugal ci làmb ji?
Waaw, làmb ji li ma ci dugal nag mooy loo xamante ne nii dama ko bëgg ma depuis bi ma nekkee xale ba léegi, dama koo bëgg. Su ma déggoon ne làmb moo ngi teg suñu dëkk, damay yàkkamti mu egsi. Donc man tamit ma xam làmb. Yaakaar naa ne maag yow dañuy tase fu ne ci làmb yi. Saa yoo demee làmb di nga fa fekk mbaa mu fekk la fa. Mu nekk loo xamante ni nii dama koo bëgg depuis bi ma nekkee xale ba tollu ni ma tollu nii. Looloo waral ma bëgg ko bëgg bëgg.
Gën da yomb doon amateur, gën da yomb nekk promoteur?
Doon ana amateur ak promoteur yëpp benn la. Waaw, mais nag man dama jël décision
pour bokk.
Pour bokk ñuy teg làmb yi, waaw.
Mais tey damaa gis tey làmb de di loo xam ne milieu boo xam ne ñu bari dañ naan xaw dafa xaw a sensible. Est-ce que loolu yaa ngi ko ci sóoraale en tant que jigéen?
Waaw, affaire bi moom, sooy doog a commencé du ne dañ ko dégg, mais nag yow yaay dëggal sa bopp, teg sa tànk ne duma dellu ginnaaw. Mais moom métier boo xam, métier bu ne soo ciy dugg rek, am na liñ ciy wax. Mais nag yow yaay dëggal sa bopp, xam li nga bëgg, xam fi nga jëm, xam fi nga bëgg a egg. Waaw, noonu rek la demee.
En tant que jigéen, tey may ñëw, ndaxte làmb da di loo xam ne dafa xaw a doy waar.
Waaw.
Souvent booy ñëw dañ la naan moytul mbër yi ak seen galaaj yi. Est-ce que loolu yëpp yéen a koy sóoraale en tant que jigéen?
Waaw, loolu moom dinañ ko sóoraale bu baax a baax a baax. Waaw, mais galaaj nag yaakaar naa nekkul pour ñoon la. Mbër yi ak seeni galaaj, yaakaar naa seen moroomi mbër la ñuy galaaj, wante nekkul ñun promoteur yi la ñuy galaaj wala jigéen ñi. Ci li ma foog, xaw ma nag.
Mais tey ñu gis ñu bëri tey làmb dugg nañ ci commencement mais amuñu finition. Yow Ndeye Ndiaye Tyson, ma tudd la le Ndeye Ndiaye Tyson le numéro 2, ndaxte boobu ba léegi dañoo gis ne làmb cofeel duñ ci am. Est-ce que yow lan moo la dugal ci làmb ji carrément? Ndaxte yow à chaque fois lu mu guddi guddi fu ñu nekk à travers le monde entier yaa ngi seetaan, ñuy laaj lan moo waral loolu ak ban amour ak cofeel moo la dugal ci làmb ji.
Deret, deret tama tooñ.
Deret moo la tooñ.
Waaw.
Loolu de fort na.
Waaw, parce que moom dafa nekk ci sama deret ci circulé. Kon nag loolu noonu xam nga ni pour téye ko wala nga efface ko day xaw a metti. Waaw, dama koo bëgg, xam ci lu bari. Et puis am mbokk yoo xamante ne nii dañuy nekk ci làmb yi di bëri. Dégg nga, léegi mën naa ne samay rakk dañuy, sama rakk yi nga xamante ne nii dañuy bëre, samay mag yi dañuy bëre, samay nijaay yi dañuy bëre. Kon xam nga ne kooku moom xam nga ne xam na làmb bu baax a baax. Donc su dee jigéen la tamit, xam na làmb bu baax a baax. Segam nag man mënuma bëre. Ah, moo dugg ci làmb yi rek di tëgg.
Ah, te yow noonu rek nga ko gisee?
Ah waaw, noonu laa ko gisee.
Ah, Olof Njaay de am na lu mu ne dina tëb kéwél du tëb doom ja bët.
Voilà, loolu la demee nag.
Bon, ñu dem taataani, ndaxte tey bu ñu ñëwee fii am na ñu bari ñoo xam ne bëgg nañoo dugg ci ligne bi, mais problème connexion bi mooy problème ñëpp.
Waaw, dëgg la, connexion bi dafa xaw a.
Waaw, ñuy laaj nag ak préparation saison bi, noo koy préparé?
Préparation saison bi moom maa ngi koy waajal. Waaw, maa ngi waaj pare tous les Tous les côtés moom, instant yi moom maa ngi pare tous les côtés.
côté daal.
Waaw, saison bi ubbi daal lay xaar instant yi.
Mais tey dañoo gis ne tey gars yi ñu ngi commencé daas fanaanal, le 5 lañu joxe date. Ana yow looy wax ci loolu?
Waaw, le 5 boobu su jotee rek ñun ñu jëli ay date. Parce que moom xam naa ne man mii pare naa pour jëli ay, comme jëli date wala ma jëli ay date rek.
Waaw.
Parce que mën naa ne mën naa jël benn date, mën naa jël ñaari date, mën naa jël ñetti date. Instant yi moom awma frontière.
Waaw, ñuy lay laaj, yow ci lutte simple bi ngay njëkkee wala lutte avec frappe, ban nga ci ubbee làmb ji yow?
Lépp rek, bu climat bi joxe rek ma dem foofu.
Waaw.
Parce que mën nga bëgg a ubbiwee lutte simple bi wala nga ubbiwee bëre dóor wala leneen ak leneen, mais climat bi bu mu joxe rek.
Mais en tant que jigéen, ñaari côté yi, est-ce que du métti ci yow?
Non, non, ay ndaw lañ, liggéey rek moo ñu ñor. Te liggéey rek moo ñu yëkkati. Ñun dëkkuñu Dakar. Dañ fay ñëw daan si suñu doole. Donc looy def rek ci loo xamante ne nii bëgg nga cee avancer wala bëgg nga ko ci sa xol. Mu nekk loo xamante ne nii lu baax la te lu rafet la. Te ku la ci fekk tamit dalay jàppale, dooleel la. Kon nag donc loolu daal yaakaar naa ne soo koy def daal, xaaral ci ñu la dimbale, ñu la encouragé, ne tegal sa tànk fi nga teg sa tànk, bul dellu ginnaaw. Doxal te bul gestu.
Mais bu mën nañoo xam ci saison bi bu ñu ubbee, Ndeye Ndiaye Tyson numéro 2 looy dugg see ci làmb ji ak noo koy ubbee?
Ni may dugg see ci làmb ji moom mooy xanaa ñëw rek jël date, tëgg benn làmb. Mais instant yi moom mënaguma wax ne bëri loolu lay doon wala.
Mais daal pare nga daal pour sóobu ci gaal gi.
Voilà, noonu la demee. En tout cas daal pare naa pour sóobu ci gaal gi. Instant yi moom mbër yi nañ préparé.
Mbër yi nañ préparé.
Waaw.
Le retour de Ndeye Ndiaye ni Tyson numéro 2.
Voilà.
Mën nañ koo dégg daal.
Noonu la demee.
Mais dañoo gis boobu ba léegi nga ne tekk. Lan moo waraloon tekkaaral bi lan? Ndaxte sa homonyme def na fi ci làmb loo xam ne benn góor wala benn amateur dootu ko fàtte. Est-ce que yow tànk yooyu mu tegoon tànkam di nga fa jaar?
Tànk yi mu tegoon tànkam yooyu dinaa fa jaar, ma jaar yu ko raw. Voilà.
Te yow daal pare nga Pour jël relais bi.
Pare naa. Pare naa fépp.
Est-ce que yaa ngi déggoo ak moom, ndaxte mos ngeen naa gisee?
Waaw, maa ngi déggoo ak moom. Ñoo ngi dégg, ñoo ngi gisee.
Ah.
Waaw.
Mais looy wax sa promotrice jigéen ñi nga xam ne ñu ngi ci làng ji, nga fas yéene bokk ak ñoom daal?
Waaw, ma ne leen xajal leen ma rek, ndaw buy doog a ñëw ci làmb ji la, te ngeen wan ma yoon bi.
Ndaw gi doog a ñëw ci làmb ji wala ndaw ji nekkoon ci làmb ji laqatu di wéy waaram, noonu lañ ko mën a waxee.
Waaw, baax na ba léegi, parce que man yàgg naa di ñëw ci làmb ji, mais xanaa Yàlla moo waxoon.
Da nga doon jàng rek.
Waaw, dama doon jàng di xool yoon bi, nan laa war a dugg see ci géew bi.
Mais damaa yaakaar ne gars yi am nañ problème de. Li ma gis nii, xeet Olof Njaay nee na cin bu naaree neex.
Su baxee xeeñ.
Bu baxee xeeñ. Mais tey li cin bi di bax fan yii yëpp dañoo gis nag yaa ngi ci réseaux sociaux yi. Mayoo kenn fu mu yekkee naka. Lan moo waral loolu?
Li waral loolu moo xam ne ni muy dugg see ci làmb yi rek mooy moo am doole.
Mais mbaa xam nga li lay xaar ci làmb ji, ba yaa ngi koy xaar bu baax?
Pare naa ci fépp.
Ci fépp.
Waaw.
Fépp
pare naa encaisser conséquences yi ci am. Pare naa li war ci làmb ji yëpp ma def ko.
Kon xam nga ne làmb bari nay conséquences.
Waaw, man dégg naa ñu koy wax nii rek.
Dégg nga ko wala dégg koo xam? Na leer, na leer la ñuy wax.
Waaw, baax na. En tout cas daal man xam naa li ci làmb yëpp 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 yëpp, conséquences yi ci nekk yëpp xam naa ko. Kon instant yi moom xam naa ne moom maa ngi dem ñëw ci làmb ji te aw ma arrière.
Mais Man damaa gis saa su ma ñëwee ci làmb, dama lay gis ci loge bi.
kanam rek.
À chaque fois doo nangoo wàcc ci suuf.
Non, non.
Lu muy def ci loge bi, ndaxte war ngaa mën a wàcc saafantoog promoteur yu góor yi ak yi jigéen yi nga xam ne yéen a bokk gaal gi. Mais yow toujours dañ lay gis ci kaw loge bi. Lan moo waral lool? Da ngay nëbbatu wala da nga naan dama xaar bo li may togg ñor ma doog a wàcc ci biir géew?
Noonu la demee nag. Li may togg moo ñorut woon, looloo tax daanu ma woon wàcc ci suuf. Dama doon togg te ñoragut woon. Léegi togg naa nag ba mu ñor. Ba instant yi moom.
Yekk moo ci des.
Yekk moo ci des.
Ah, waa Grand Yoff am ngeen problème de. Ndiaye Tyson dëkk ak yéen Fas yéene bégal waa Grand Yoff, wuti arène nationale.
Waaw.
Mais dañoo gis Ndeye Ndiaye Tyson, am ñu bari ñoo xam ne nee nañ dafa am ñu ko ngem ci suuf. Est-ce que loolu dëgg la wala du dëgg?
Ah, en tout cas daal moom, borom mi mbokk moom mu xam ne mooy loolu. Dama bari ay càmmiñ. Surtout nag ay mberu càmmiñ.
Surtout ay mberu càmmiñ. Kon dafa mel ni mbër yi dañ laa ngem avant ngay dugg si ci biir làng bi. Est-ce que mën nañu cee xam kenn? Am na koo xam ne nag ñu cee seetale ay ñenn ci mbëri ñooñu.
En tout cas daal, bàyyi rek ba ci kanam a kanam a kanam.
Mais dafa am mbër moo xam ne damaa gis à chaque fois mu lay sànni ay xeer. Lan moo waral loolu? Sànni xeer yi lañ bëgg a xam lan la.
Daf maa yab rek. Man Jigéenam laa rek, jigéenam laa.
Daf laa yab.
Jigéenam laa.
Mais mën nañu wax turam, mënoon nañu wax, mën nañu wax turam, ndaxte nit ki nee na de boo koy joowee lu baax, bu la neexee mën nga ko wax. Ñuy Khadafi le roi Sané de Diofior, ñu ngi koy félicité. Ñu gis ko à chaque fois mu am ak yow collaboration, nit koo xam ne da la def comme nit ak rakam. Lan moo waral sa diggante ak Doudou Sané?
Waaw, Doudou Sané moom, damaa doon fan sem rek. Waaw, te yaakaar naa nit ki moom soo ko gisee rek bëgg ko te Yàlla tax, di ko supporter à chaque fois. Loolu kese moo ñu boole. Doudou Sané moom, mën naa ne sax xamante wuñu yenn xamante yi, mais nag fan sem laa daal.
Dafa mel ni moo la dugal ci làmb ji.
Non, non, non.
Non, non, nañ wax mu leer, ndaxte dégg naa ñu bari di ko wax ne boo ñëwee tey ba am amuuru làmb wala nga dem ba doon promoteur, dafa mel ni bokk na ci.
Ah waaw, parce que li muy bëre moom, xam naa ne ku ko gis ku ne di nga bëgg a teg làmb ndax moom.
Ah.
Waaw.
Kon Doudou Sané borom Diofior, yaa ngi koy dégg, sa doomu ndey, sa jigéen mu ngi dugg si ci géew gi. Muy wut nag ñu ko jàppale te Yàlla tax. Mu nag fas yéene def lu leer nañ ci saison prochaine bii ñuy jëm, war a ubbi ay saison yu bees tàq à travers le monde. Bu fekkee ne Dakar lay nekk wala mu nekk biti Dakar, pare na ngir ànd ceeg yéen. Ndax yow pare nga pour décentraliser wala ci biir Dakar rek nga yem?
Pare naa fépp, dëkk ba dëkk.
Dëkk ba dëkk.
Waaw.
Loolu de fort na.
Ma dugg avion sax dem tëggi ko foofu sax ma def ko. Pare naa fépp, damaa pare.
Kon dangaa amateur yi nañ la waajal di xaar bés bi.
Waaw, amateur bi daal nañ ma xajal te waajal ma te jàppale ma tamit.
Te Yàlla
won ma yoon bi. Voilà, man daal loolu laa leen di ñaan, ñu xam ne seen rak laa, seen jigéen laa, seen lépp laa daal. Ñu yaatal ma ko ba pare jàppale ma ci, mooy loolu. Te xam ne man, comme ni ma ko waxee rek, dugg si naa, seen xarit la, seen rak la, seen jigéen la, seen lépp la daal.
Ah, loolu de rëy na. Kon ñu mën a wax ne tey Ndeye Ndiaye Tyson numéro 2, ndaxte nee na boo ne làmb nga ne staff, est-ce que yaa ngi waxtaan ak say staff ak say jegeñaale?
Waaw, maa ngi waxtaan ak samay staff ak samay jegeñaale, maa ngi waxtaan ak ñoom bu baax a baax, parce que na bëri na ay xarit, ay xaritu promoteur, te ñooñu dañ may xelal, bàyyiwuñ ma benn yoon. Dañuy waxtaan ak man naan ma jaaral fii, jaaral fii, soo jaaree fii di nga dem. En tout cas daal, nit ki moom loo bëgg soo ci taxawee daal, en tout cas dina dem. Bul dellu ginnaaw.
Mais yow, est-ce que carrément wax nañ li nekk ci làmb? Est-ce que nëbbuñ la, waxuñ la genn wàll bi bàyyi genn wàll?
Non, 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 waxuñ ma genn wàll bàyyi genn wàll. Déjà man yàgg naa ci làmb ji. Mën naa ne lu bari man mi xamal naa ko sama bopp. Donc yenn yi wax nañ ma ko. Te soo duggul ci biir, mën nga di def dara, doo dugg ci biir, mën nañ ne ni ñu lay waxee ak yow ni ngay gisee, mën naa am sax du loolu. Mais soo duggee ba ca biir a biir, mu nekk loo xam ne nii danga koo bëgg. Billaay wallaay, soo duggee ba ca biir tamit, soo fa fekkee ay jaaseeg ay lu ne tamit, di nga dem, doo xaadi benn yoon. Parce que danga koo bëgg, danga koo gëm. Yow daal tuddal Yàlla rek te def li ngay def.
Te xam ne lu am rek Yàlla la.
Te mën naa ne làmb nag nekkul loo xamante ne nii day gaañ. Làmb daal, en tout cas daal moom, man moom pare naa.
Mais looy wax ci supporter lutte simple yi, ndaxte dégg nañ ne suñu supporter lutte simple ñoo fi dàq yaru ci làmb?
Waaw, dëgg la. Loolu moom wax dëgg fa Yàlla lu baax la tamit.
Mais Ndeye Ndiaye Tyson, ñu ñëwaat, ndaxte dañoo gis ñu bari tey say mbokk ñoo xam ne say rakk lañ, ñun ñi nekk say ñi nga xam ne say càmmiñ lañ.
Muy Bari Production ak staffam, ñu ngi leen di nuyu au passage. Est-ce que yow yaa ngi leen di jéggi di waxtaan ak ñoom? Ndaxte tey ku ne tey ne Fatou Thiaw nga ne Bari, ku ne Bari Production tamit nga ne Pape Dieng, wala nga ne Ablaye Thiaw, wala nga ne Modi Mor Diouf. Est-ce que yow yaa ngi jege ñooñu waxtaan ak ñoom? Ndaxte Olof Njaay ne cin bu naree neex bu baaxee xeeñ. Ndaxte tey ginnaaw dara balaa dara di xew, ñooy ñoo la ci jiitu te ñooy say mag, ñi ñu nekk say rak. Est-ce que jege nga leen pour gën a waxtaan ak ñoom, pour gën a am bunt, pour gën a xam fi muy méttee ci làmb?
Waa, dëgg la, ñooñu moom samay mag lañ te et puis ñoo bokk Bari. Te xam naa ne man duñ ma seetaan benn yoon, suñ ma seetaan kon nag duñ ma seetaan benn yoon. Samay càmmiñ bu baax lañ, maa ngi leen di nuyu au passage. Naan leen ah, seen jigéen de moom moo ngi nii rek, waaw.
Soobu na ci gaal gi.
Soobu na ci gaal gi comme ñëpp. Kon nag yéen daal yéen a ciy jàpp, yéen ak sama càmmiñ. Mosu leen ma seetaan te tey nekkul ne tey ngeen may seetaan. Donc nag man moom pare naa ci fépp, bépp conséquence boo xamante ne nii nekk na ci, pare naa pour encaisser ko.
Ah, kon loolu leer na. Kon yàlla la Yàlla defal yoonu jàmm. Yàlla la Yàlla ubbil xéewal tamit ba li nga ci yóotu Yàlla defal la ko.
Amiin, ñu bokk ko.
Ñuy ñaan ñëpp tamit, képp koo xam ne téléspectateur Bakakag TV nga wala ngay seetaan seen production ak waa Bakakak, ñu ngi leen di gërëm, di leen nuyu, di leen ziar. Mais Fatou Thiaw, dañoo gis tey nga cumuler ay de fonction, cumuler de fonction nekk loo xam ne da nga di nit koo xam ne jigéen ju mën góor la. Boo déggee ma wax la jigéen ju mën góor, bu dee ci wàllu làmb ji yaa ngi ci, bu dee ci wàllu jaay loo xam ne cosmétique la, ñu ngi la ciy gis.
Dëgg la.
Ñu bëgg a xam ñaari fonction yi nan lay demee.
Waaw, comme ni ma la ko waxee rek, ñun dañoo ñëw Dakar pour wut si. Kon donc soo ñëwee Dakar pour wut si, dangay ñëw def sa liggéey comme ni mu waree. Yàlla def na man liggéeyal ma kenn, sama bopp laay liggéeyal, sama place laa yor di liggéey. Wut naa benn xele nag bu may jàppale ci liggéey bi. Donc nag boole ko bu laam ji, xam nga ne dafa nekk loo xamante ne nii du doon lu metti. Parce que su ma demee, kooku moom moo fay des. Te comme ni ma koy wanee noonu lay xel di defee. Mën naa ne am na sama beneen rakk fi nekk tamit, temps en temps da koy jàppale ci liggéey bi. Kon nag en tout cas.
Kon daal fi mu ne nii, bu ñu bëggee, bu ñuy déggee li nga bëgg a wax mooy làmb ji dafa tax nga wut ay escalier pour jamaarloo ak làmb.
Waaw.
Kon dafa mel ni nag la waaja daan wax mooy yëg si dama doon nat sama doole waaye yegge na.
Waaye yegg si na.
Kon loolu leer na.
Loolu leer na naa.
Ana looy wax say ndaw ñooñu ak waa Grand Yoff ñi nga xam ne à chaque fois ñu ngi lay déggee?
Waa, di leen féliciter rek, naan leen jàpp leen te wa bàyyi. En tout cas daal maa ngi leen di remercier, naan leen àdduna noonu la. Lu waay jéemul du ko def. Te lu waay soobuwul tamit Doo ko xam.
doo ko xam.
Man nag soobu naa te xam naa ne amatuma tànk ginnaaw, tànk kanam laay xool. Kon nag maa ngi nii daal, Fatou Thiaw Production.
Waaw, di ñaan ñëpp ñu jàppale ko te Yàlla tax. Mbokk ñi, ñu ngi leen di nuyu, di ziyaare ñëpp, di ziyaare képp koo xam ne téléspectateur Bakakag TV nga. Ñu ñëw, xëy na dañoo tardé, moo tax boobu ba léegi ñu, ndaxte retard la. Lii nii dañ ko waroon def en direct, mais problème mu technique la ñu am, moo tax ñu def ko rediffusion bi, ñu defee ko nii. To Olof Njaay ne tànk dox jeexul, waax si du jeex. Te incha Allah ñaan nañ Yàlla bu ñu jógee fi tamit ñu fekk la fa sa makkaanu bopp, ñu defaat fi, dooraat fa émission bi. Ñuy ñaan ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi seetaan wala nga soxla ñu, mën nga ñëwoo ci 76 799 73 20. Ñu ngi fii nga xam ne ñu ngi immeuble centre commercial Thierno Sama Sambu Rabi, nekk fi nga xam ne mooy marché HLM. Fatou Thiaw tamit ku ko soxla mën nga ko woo ci numéro am, nga fekk ko xam fi nga xam ne mooy marché Grand Yoff, foofu la jaaye. Gon Fatou Thiaw, mën nga ñëw wax sa numéro place ak fi nga jaay, nga xam ne ku la soxla dina la fa fekk. Say xaritu mbir yi tamit ak jigéen ñi nga xam ne bëgg nañ lu baax, ñu fekk la fa.
Waaw, sama numéro téléphone moo ngi nekk 76 650 06 56. Ku ma bëgg a jot rek mën nga ma woo ci 650 06 56 66.
Wala jigéen boo xam ne bëgg nga lépp loo xam ne.
Wala jigéen boo xamante ne nii su dee bëgg nga weex, bëgg nga weex taal, su dee yaa ngi xeesal wala teint marron wala teint noir, set wicc, di belli, di bégal sa alaaji, wala lépp loo xamante ne nii moo ngi war a dem ci wàllu jigéen buy sëy ci biir néegam, lépp dama koy jaay. Numéro téléphone bi 76 650 06 56.
Waa gon gars yi, loolu ñu ñoo ko ci bokk, service commercial dañu koy may, ndaxte kii suñu jigéen la, mu nekk ndaanaan, nekk jigéen ju mën góor, soobu ci langu góor ñi, fi nga xam ne góor ñi fa lañ daan féete, mu soobu ca. Gon tey bu ñëwee tey, li ñu ñaan rek dees ko koy may. Gon ñuy remercier ñëpp, di baalu ñëpp ak ci tardement bi, di nuyu bépp téléspectateur Bakakag TV. Ñu ngi leen di nuyu, ñu leen ne abonné leen Bakakak TV, ñu ànd ak yéen. Ren jii dañ leen a fas yéene woon facette yu bees tax ànd ak nag suñu jigéen ju ñaawul ji, ndaxte tey ñun ak ñoom xoyatu wala xoyal naa, ndaxte duñ la mos a bàyyi mukk, dañuy ànd ak yow ba faw ci liggéey bi. Ñu lay jaajëfal, jaajëf ba beneen, merci beaucoup.
Ok, merci.